إِنَّهُ هُوَ الْغَفُورُ الرَّحِيمُ.
Ndax li fi mag ñi daan am comme ñu fi ñu yeggoon Sëñ Tuubaa, ndax ba léegi jamono yi ku kiyee mën nga ko am.
Maanaam li fi mag ñi daa àgg sëñ, fi mag ñi àggoon ci loolu moom waxtu wu ne mas na ko am. Xam nga Sëñ Tuubaa gaa yi mu àndaloon da leen daa teg ci yoon, di leen tërbiya, di leen teg ci yoon woo xam ni ku ca jaar Yàlla moo lay jox lam lay jox, moom Yàlla mooy joxe. Sëñ Tuubaa nag booba Yàlla da ko fa tegoon muy séddale cër yooyu, képp koo xam ne mel nga na nga war a mel, mu jox la cër ba nga yelloo. Yàlla moo doon joxe nag mi ngi fi, du fi jóg mukk. Képp koo xam ne mel nga na Sëñ Tuubaa bëgg gaañe mel na, waxtu ne mu jox la lam daa jox gaañe. Loolu moom du fi jóg mukk. Pëstéef ba kay mooy manqué, mooy pëstéef ba gaañoo ñi amoon moom moo jafe. Ñaareel bi itam gaañoo ñi dañoo amoon xéwal, mooy boobu bañ fi ne booba télé yi amagut, internet bi amagutoon, yu bari yu fabbi nit ñi ak di leen tënk ak di leen yàqal amutoon booba. Moo tax mag ña mënoon a mucc ci lu bare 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 bare. Noonu nag jamono ji ne moom daa gën a doy waar. Moo tax nag lu waay góorgóorlu lu mu néew néew rek fi ne mën nga am lu bare bare bare, ndax jamono yi bokkuñu. Te Yàlla itam noonu lay faye. Fu ne fu mbir mi gën a jafe am ak mbaax, fu mu gën a jafe, maanaam waxtu ak mbaax gën a jafe fi ne Yàlla ci waxtu wu lay gën a gaaw a joxe nit ki lam ko jox. Moo tax li am solo rek mooy tënk sa bopp ci bëgg ko Sëñ Tuubaa ga, fexe ba li Sëñ Tuubaa bëgg wax ko mu dig taalibe nga nekk ca. Loolu daal boo ca nekkee Yàlla mi joxe moom nga xam ne cër bu waay am moo la ko jox, lu waay falu moo la ko fal, moom mi ngi fi te du fi jóg mukk. Te itam yitteem mooy ku ko wut si moom suñu Borom tabaaraka wa taala. Te itam dafa bëgg jaam ñi, bëggal leen itam ak mucc ak xéewal. Yitteem du mbugal nit ñi moom suñu Borom tabaaraka wa taala. Yitteem mooy ñu dellusiwaat fa moom mu teral ñu. Moo tax Sëñ Tuubaa itam yoon wi nga xam ne ca ngay jaar ba am teraangay suñu Borom jooje, loolu doon jàngale. Yoon woo nag lu ci waay jaar rek lu mu néew néew Yàlla dana la xëccal boppam, gàttandu la. Suñu Borom nee na: "Man taqarraba ilayya ziraan taqarrabtu ilayhi baaxan." Boo doxee wuti ko mètre, ab mètre, nee na moom day dox kilomètre wut si la, moom suñu Borom tabaaraka wa taala. Boo doxee kilomètre, mu dox lu xaw a jege 10 kilomètre wut si la. Noonu lay gàttandoo gaañ. Yàlla nu gàttandul boppam te taxawul nu boppam ci daraja Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa moom li am solo mooy fexe ba la ak bëggam moom nga nekk ca rek, yal na ca Yàlla saxal nag te ban caa jug ba ilaa yawmi diin. Loolu nag booy wër bëggu Sëñ Tuubaa, la ci jiitu mooy nga seet lam bëgg moom. Dafa am yoo xam ne Sëñ Tuubaa da ko bëggal boppam, muy dafa bëgg Yàlla, ahbabtu rabbal alamin, dafa bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, diini ya xubbullahi ma xubbi alladi hida xama, mooy yonente bi da ko bëgg. Dafa bëgg weer wi, weeru koor wi itam, mooy uhibbuka ya shahra siyaami bila gishin, loolu moom. Dafa bëgg itam alquranul karim, mooy anta xabibi la ko wax, wa xalili wa qablu kunta tabibi, kitaabuka diini wa huwa xilli wa munisi. Yooyu mu bëgg nag, gis naa ne bëgg ko yow, boo ca mënta sori itam nga bëgg ko rek ngir bëggu Sëñ Tuubaa googee. Loolu moo jiitu ci taalibe bi. La ca des it mooy la Sëñ Tuubaa daa digle nga di ca jéem sa kem kattan. Sëñ Tuubaa lim daa digle itam bindal na ko boppam, mi ngi ci mbindam mi, te mooy téereem yi mu taalif ak dénkaanam yi nga xam ne moom lañ dajale ci majmuwa yi. Loolu daal mooy melo aw murit, murit saadix. Sëñ Tuubaa wax na ne ñeenti melo la am. Ba ca njëkk mooy sa bëgg ci sëñ bi dëggu te wér te dominer sa xol. Dominer sa xol mooy mu bañ faa nekk geneen bëgg. Dafa am ay xeeti Yeneen bëgg yoo xam ne mënuñoo ànd ak bëgg Sëñ Tuubaa. Bëgg lenn lu xaram wala lu Yàlla lu naqar Yàlla mënta ànd ak bëgg Sëñ Tuubaa ci xol. Moo tax dàq bëgg yooyu, saxal fa bëgg Sëñ Tuubaa. Suñ bëgg Sëñ Tuubaa lenn rek lay àndal, mooy bëgg Yàlla ak yonente bi alayhi salaatu wasalaam. La ca topp mooy la muy digle nga di ko jéem, boo mënul lépp it nga di ci jéem sa kem kattan. Ñetteel bi mooy moytu tere yi muy tere nga di ko moytu. Te Sëñ Tuubaa wax ne sax ne moytu googu moo jiitu. Maanaam boo mënta def ndigal yi, fexeel ba bul def li ñuy aaye, loolu moo jiitu. Aaral sa bopp ci li ñuy aaye, bul def lenn lu ñu aaye. Li sëñ bi aaye wala mu di ko digle ne baaxut wala mu wax ne baaxut, yooyu yëpp na nga ko moytu sa kem kat. Soo mën caa bo soo ca mënee boole def li muy digle lépp nag baax na, boo ko mënul nag la nga mën ci ndigal rek nga di ko def te Yàlla tax. Ñeenteel bi mooy nga bañ a dingat lépp loo xamul nga laaj ko, mbaa nga xaar ba gis ku ko xam mu xamal la ko, nga bañ a dingat loo xamul, ndax day bari looy gis ci gaa yu baax yi te doo xam nu mu tëddee, buñ la ko leeralee mu leer sa bopp.